Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis lépp te dara manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ci seen xadiisu sabaax, di sant di gërëm mbokki jullit yi koy topp fuñ mun di nekk ci àdduna bi, ñii di ko toppee ci seen internet yi, ñii di ko toppee ci seen portable yi, ñii di ko toppee ci seen poste rajo yi, ñii nekk ca car rapide yaak njaga njaay ya, ñii nekk ci cellule prison yi, ñii nekk ci saali hôpitaux yi, ñii nekk ci seen bureau yi, ñii takk seen casque yi jëm ci seen marché yi. Ku mu ci ñi ñëpp, yal na Yàlla boole defal leen jàmm, boole defal ñu jàmm, Yàlla dëppale ñu ak ngërmandeem, dëppale ñu tamit ak yërmandeem. Maa ngi la waxoon ne yonent bi jëmm ju tedd ju sell la joo xam ne dund na ba génn àdduna, amutoon takkindeer. Takkindeer bile li koy waral rekk mooy jant bi. Jant bi li mu mën a takkindeeral mooy lum gën a leer, waaye jant bi manta takkindeeral lu ko gën a leer. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa gën a leer jant bi, gën a leer weer wi, moo tax takkindeer amut ko. Boo demee ca Zukwaan moo jëlee xadis bi ci yonent bi, kenn la woon ci ay mbaa yàllaam yi. Tirmisi yu andi na ko ak Hakim, mu ne lam yakun yura lahu xillun fi shamsin wala qamarin. Zukwaan nee na daanuñu gis takkindeer ci waxtu bëccëg ñeexal yonent bi, daanuñu gis takkindeer ci waxtu guddi ñeexal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax boo demee ci borom xasaais dafa wax ne wa min xasaisihi anna zillahu kaana laa yaqa'u ala al ardi wa annahu kaana nuuran fa kaana ida masha fi shamsi aw al qamari laa yanzuru lahu zillun, laa yunzaru lahu zillun. Qaala ba'duhum wa yashhadu lahu xadiisu qawlihi fi du'aayihi wa ja'alni nuuran. Mu ne yonent bi dafa nekkoon jëmmi leer ju Yàlla wàccee ci kaw suuf. Jant bi nag manta kapte leer, manta takki ndeeral leer, weer wi manta takki ndeeral leer. Moo tax ku mu ci ñaari waxtu yi muy guddeeg bëccëg bu ci daan dox doo gis takki ndeeram. Ñu ne nag loolu dafay dëggal rek xadis bi yonent bi daan wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ñu def ñuy leer. Yàgg naa ñaan ne allahumma jaal nii nuuran, Yàlla nga ma def may leer. Kon moom bët yaag nopp yaag kawar yaag gannaaw gaag tànk yaag loxo yaag lépp leer la. Moo tax leeram googa jant munut koo takki ndeeral, weer munut koo takki ndeeral.
Ñaareel bi, jëmm ju tedd la joo xam ne dund na ba génn àdduna, weñ mosta dal ci kawam, dàqal weñ wi, yonentu mosu koo dégg. Moo tax boo demee ca Qaadi Iyaad ci téere bu ñu tuddee Ashifa Ashifaau, wax na ca ne lam yaqa ala thiyaabihi thubaabun qattu, wa zaada min xasaa'isihi an alqumula lam yakun yuzihi. Yonentu bi dund na ba génn àdduna, weñ mosta dal ci kaw yéreem ya, waxuma la jëmam ja, yoo musut koo mat, teeñ mosta nekk ci yéreem ya. Lum sol yére, lum yàgg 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 yàgg, yére du teeñ di ko lor. Kon jëmm ju tedd la joo xam ne ragal gim ragal Yàlla tax mbooleem mbindee fi Yàlla yi yépp ragal ko, boole koog wekk ko. Saa yoo ragalee Yàlla mu dëggu ci sa xol, gaynde yi ragal la di la sukkal ak a raamal, melentaan yi sukkal la di la raamal, duñ la ñemee màtt, weñ yi di la sukkal ak a raamal, ndax ragal gi nga ragal Yàlla, lépp lu raglu ci la lay ragalee. Soo ñemee Yàlla nag, lépp lu raglu ci la lay ñemee. Moo tax Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba way na ko: wa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Saa yoo ragalee Yàlla, sabab gi nga ragalee Yàlla ci lay sababoo lépp lu raglooti ragal la. Benn saxaabi bu ñu tuddee Saxdu mos naa tukki dem ba ci yoon, gaynde traversé ko, mu wàcc gëlëm ga, jàpp ci noppab gaynde bi, xëcc ko bam jéggi yoon wa, mu continuer doxam ba. Neexa kay nii la war a mën a demee. Yonentoo wax ne ku ragal Yàlla luy raglooti ragal la, te yëg naa ne ragal naa Yàlla, kon nag gaynde gi war na maa ragal. Xadis booba nag yonentu bi waxoon loola, Saxdu pratiqué ko, moom la Xaadimu Rasul def iqtibaas ci xam-xamu balaaxa, way ko. Iqtibaas mooy wax ju fi newoon, moo xam alquran la, moo xam hadis la, moo xam waxi borom xam-xam bu siiw la woon, nga jël say wax nit loo ko ca wax jooja. Loola la ulamaawu balaaxa di tuddee iqtibaas. Moo tax kon way wowu liqtibaas la. Ñaareel bi tamit, yonentu bi Yàlla mayoon na ko kawar, tabaarakallaahu, karaw gu tedd goo xam ne lii dafay lemu, lii yëkkatiku ca kaw. Jaafar moo jëlee ci baayam, mu ne Xaalid ibnu Walid ñàkkoon na mbaxana keroog xaswatu Yarmuuk, mu sàkku ko ba am ko. Wa qaala i'tamara rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fa xalaqa ra'sahu fa butadara annaasu jawaaniba sha'rihi fa sabaqtuhum ila naasiyatihi fa ja'altuha fi hadhihi alqalamsuwa fi hadhihi alqalamsuwati falam ashhad qitaalan wa hiya ma'i illa wa rusiqtu nasra. Xaalid ibnu Walid ndeke jàmbaaram googaak ku mu mosa léewoo gañelaak fu xat-xat mosa nekk bu duggee mu yaatu, jàmbaar du fàkku tëdd juñ mosa ragal bu songoog moom ray ko. Mu ne leen kaay leen ma wax leen sama sekkare. Sama sekkare daal mooy yonentu dafa mosa umra wat kawaram, moom nag daanul watu nel, dafay wàññi rek. Ba mu wàññee kawaram nga nag watu, maa fexe nit ñi njëkkalante kawar ga, man ma njëkkalante fam daa fa mbaxana ma daan tegu ca kawar ga, la mbaxana ma daan nëbbu. Ndax yonentu bi xamoon na ñetti mbaxana. Mbaxana yi dañoo xamoon ay nopp mbaxana yu ndaw yoo xam ne bu ko solee noppi mbaxana ma mën naa nëbbaale noppam ya.
Xam naa mbaxanaay fëgg jaay yooyu ngeen di gis moo xaw a niru mbaxana mooma, waaye mbaxana ma niruwut mbaxanaay fëgg jaay yi. Su ko defee na mu ne ma njëkkalante rek fa mbaxana ma doon muur ca jubbu boppam ba, ma koy njëkkalante gaa yi, ma njëkkaleen ca, ma jël loola nag ñawaale ko ci sama mbaxana mi. Looloo taxoon musuma dem ci benn xare lu dul ba Yàlla may na ma ca ndam. Keroog nag kaswatu Yarmuuk la ko mbaxana mi réer, Xaalid ibnu Walid mel ni ku teqalikook sagoom, mel ni ku nekkati nit. Ndax xam na menn marchandise moo xam ne boo ko xasee ñàkk da ngay yëg ne ñàkk nga lu bëree bëri. Mën naa la ko misaalal ci yow mi yore portable. Léegi-léegi ñu sàcc ko, portable ba du la métti, waaye nag numéro ya nga ca enregistré, adresse ya moo lay gën a métti, da ngay mel ni ku feebar. Donte léegi sax xarale gi yegg na ci boo fayee mbooleem numéro boo mosoon a enregistré, buñ sàccee portable bi, man buñ la joxaatee fiis ba numéro ba da cay nekkaat. Moo tax kon loolu moo gën a wóor. Soo ko mënul del bind rek, wutal say carnet, numéro boo xam soxla bindal. Ndax yaaram yi dañuy wax ne maa kutiba xarra wa maa xuutiba farra. Loo bëgg mu sax rek bind ko, waaye loo wax rek loola dafay naaw, day dem ci ngelaw li rek mu dem. Kon nag yonantu bàngoog ak sekkareeb kawaram ba ku mosa ànd ak kawaram da nga gañe, ku mosa am kawaram dootoo ñàkkati, ku yor kawaram boo feebaree wala nit ki feebar boo ko ca dugalee naan ca ndox ma Yàlla saafara la. Kawaram nga daal amul lum mënta faj ci zahir, amul lum mënta faj ci baatin. Moo tax bu watuxaan rek saxaaba yi daw njëkkalante kawar ga. Tey ma wax la deretu Sayyiduna Muhammad bu mosaana gaañu wala mu daan def lu ñu tuddee ndàmpatal, daka daan def loolu suñ mbokki Nigériens yi def, jël seen butéel yooya am la ñuy def ba mën a ŋacc sa deret ju dee ji. Moom nag bu mosaana dem ndàmpatalu rek saaba yi dañuy xëccoo deret ja di ko naan. Moo tax Abu Ya'la ak Tabaraani yook Xaakim ak Bayhaqi yu jëlee nañ ci Abdullah ibnu Zubayru mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon na di ndàmpatal, ba mu paree rek mu ne yow Abdallah, ma ne ko labbayka, mu ne ma yóbbul ma deret ji nga dem tuuri ko foo xam ne kenn du la gis. Ma ne waaw kay jërëjëf, mu jox ma ko rek ma wane gannaaw naan ko, kenn gisatu ko di tuur naa ko sama biir bi kenn du ko gisati. Ba mu delsee nag yonent bi xam na ko ne ko waaw yow Abdallah noo def ak deret ja? Mu ne ko def naa ko fa gën a nëbbu ci place yi, ndax daal fa ma ko def nit mënu koo gis. Yonent bi nag xelam mu rëy ma xelil ko ne ko xanaa danga koo naan, la'allaka sharibtahu? Qultu naam. Qaal waylun linnaasi minka wa waylun laka min annaas. Yow de xawma kan, waaye képp koo xéene lu bon mu torox, ku lay xéene lu bon torox. Lii jàmmi nit ñi ci yow daal mooy ñi bëgg la sopp la, lii sa jàmm ci nit ñi daal mooy nga bëgg nit ñi sopp leen, waaye ku la merloo torox. Fa kaanu yarawna anna al quwwata allati bihi min dhalika dami. Moo tax Abdullah ibn Zubayr ko xamoon kàttan la, ko xamoon doole la. Moo tax moom kàttanam googa ndeke yëpp mi ngi ko jëlee ci deretu yonentu Yàlla Muhammad ji mun naa noonu. Moom na Abdullah ibn Zubayr nag daal dafa bëri ay xasaais ci yonentu bi rek. Bul fàtte ne doomu Asmaawu la, mooy ki njëkk a juddu ca Madinatul Munawwara. Ñu ne gis nga ba mu juddoo sax dañoo andil yonentu bi tàndarma, mu yëy ko ba mu mokk, mu jaxasoog taflitam ya, yonentu bi toqantal ko ca. Moo tax toqantal jarta dàq, yonentoo ko njëkk a defal Abdullah ibn Zubayru. Su ko defee kon nag mu ngoog moom Abdullah ibn Zubayru ngoog bokkut ak kële Asmaaw bintu Abi Bakar Abdullah, dégg nga, mu ngoog kon mayam gu rëy gaa ngi no Abdullah ibn Zubayru mayu rëy yooyu mu jagoo ko. Mu ngoog kon deretu yonentu baa ngoog ndàmpataloon na di ko tuurloo Abdullah ibn Zubayru mu far naan ko.
Xam naa niroo naag Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba ba mu mosee ñëw fekk këram ca werenda ba ña ngi fa sotti xaalis bu bari. Mu xoo kenn ca ndongo ya ne ko ku fi sotti mbalit mi? Moom nekke xaalis bi nit ñi rayanteeg di ca liggéeyanteeg ci soxorante mbalit la ko gisee. Ku fi sotti mbalit mi le? Kenn ca ndongo ya ne ko taalibe yi leen ñoo ko fi sotti. Mu ne jëlal mbalit mi ngeen dem tuuril ma ko ca mbalit ma, bu fi dara des bu leen yëpp tuuri ko ca mbalit ma. Kooka nag jël loola tuuri ko këram. Xaadimu Rasuul toog ay fan laaj ko ne ko ana mbalit mi ma la tuurloo woon, mbaa fa nga ko tuur sori na? Mu ne ko Mbàkke, sa mbalit kenn du ko tuur ci àll, tuur naa ko sama kër mu jeex. Moo tax it tamit Abdullah ibnu Zubayru ba ko yonent bi tuurloo deretam ja da koo naan ne ko def naa ko fu gën a nëbbu foo xam ne kenn du ko gisati. Yàlla mayeen ko kartan lool du jéggi dayo. Yonentu baak ndëggoom la bu mosaana dëgg ci palaas, lu palaas ba kekke kekke dafay mujj nooy. Bu mosaana dëgg ci fu nooy, lu palaas ba nooy nooy dafay mujj da xaw a dëgër. Ndax suusu kekkese day wax ne su ma fi nekkee sama dëgër laay bii ba mu ba xuri ko ma dem safaraak lu bokk ci man. Suusu nooy ca ne su ma fi nekkee sama nooyaay bi ba fakkastal ko ma dem safaraak lu bokk ci man. Moo tax mboolem fu mu mos a dox rek kenn ku ci nekk dafay sol mbubbam moromam ma. Kooku mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Abi Umaamatal Bahiliyu wax na ko, Abi Hurayra wax na ko. Kon loola ay xasaais la yoo xam ne Yàlla nga ko jagleel sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tey ma wax la doxam ba nag. Boo demee ca Ibnu Saad jëlee na ca Abi Hurayra mu ne kuntu maa rasulillahi fi janasatin fa kuntu ida mashaytu sabaqani faltafata ila rajulin faltafattu ila rajulin ila janbi fa qultu tatwi lahu l ardu wa qalilu llahi Ibrahim. Mu ne man de mos naa ànd ak yonantu bi ci benn tàdd, am néew bu génnaat nañu koy denc. Waaye man daal su ma doxee rek gis na yonantu bi rek jiitu na ma. Ma gestu gis benn sama moromam xarit, benn góor, ne ko man daal kii dañ koy leemal suuf si. Loolu laa jàpp comme niñ ko leemalee woon maamam yonantu yàlla Ibrahim. Gis nga ko tamit bu mosaana dox yow boo bëggee ànd ak moom faw nga daw mel ni kuy cal, boo deful xër wala tu rek doo mën a dem. Moo tax boo demee ca Ibnu Saad jëlee na ci Yasid ibnu Mursid mu ne kaana nabiyu ida masha asraa xatta yuharwila rajulu waraahu fala yudrikuhu. Yonentu bu daan dox daal soo ko bëggee jot da ngay daw, man ngaa cal sax te fekk doo ko jot. Kaay ma wax la nam daan nelawee. Yonentu bi Shaykhaani yi muy Buxaari yoog Muslim wax nañ jëlee ca Sayyidatuna Aïcha, mu bokk ci hadisu Aïcha yi, mu ne qaalat ya rasulallahi atanaam qabla an tutira qabla an tuwattir? Fa qaal ya Aïchatu inna ayni tanaamaani wala yanaamu qalbi. Yonentu fa mos a julli rek wi taragut rek xaw a tëdd. Sayyidatuna Aïcha ne ko ndax dangay nelaw te witaraguloo? Yonentu bi ne ko man de am naa ñaari bët yoo xam ne buñ nelawee tamit xol bi moom du nelaw. Abu Nuaymin wax na ko jëlee ko ci Abi Hurayra mu ne yonentoo waxoon ne tanaamu ayni wala yanaamu qalbi. Shaykhaani Buxaari yoo Muslim jëlee nañ ci hadis Anas ibnu Malik mu ne al anbiyaau tanaamu ayunuhum wala tanaamu qulubuhum. Mu ne yonentu yëpp seen xol ya, seen bët yaay gëmmu waaye seen xol ya moom du nelaw. Kooku yonentu wax na ko ci beneen hadis ne inna ma'shara al anbiyaai tanaamu ayununa wala tanaamu qulubuna. Lixtisaas la, maanaam maa ngi wax ñun waaye maa ngi koy jagleel suñ moromam yonentu yi Ne mbooleem ñun sama moromam yonantu yi daal, suñ xol ya, suñ bët yaay gëmmu, waaye suñ xol ya moom du nelaw. Moo tax Ahmadul Busiri yu ca la dëgg wax waxam ju rëy jane: inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Kon nag kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kenn du moom. Kuñ ko tëkkaleeg nax nañu la, jay nañu la. Kuñ ko tëkkaleeg nax nañu la. Noonu la ko Yàlla maye woon kaawteef ci mën a wattu. Yonentoo mën a mokkal. Loo bañ mu mokkal ko bu ko wax, waaye loo wax rek yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mokkal na ko. Lu jaar ci sa gémmañ dugg ci nopp yi rek jeex na. Te nag bu ko xasee mokkal du ko fàttee tii. Moo tax Alquran ne ko sa nuqri'uka fala tansa. Kon kooku mooy mën a wattoom gi. Gis nga ko wax yu gaanam daan demee, wax yu yaati misla salsalatil jarsi, ànd ak façon wax yoom yooyu yëpp bu ci xas ñëw jeex na, dootul ko fàtteeti. Moom kay lu xas dugg rek jeex na. Kooku mooy yonantu bi. Yonantu bi tamit radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam, tabaarakallaahu, lépp lu mos a génn ci moom rek saaba yi dañ ko daan njëkkalante di ko naan. Tabaarakallaahu, daan faju ci lépp loo xam ne rek génn na ca moom. Kon moom tabaarakallaahu léppam saafara la ci zahir, léppam saafara la ci baatin, léppam yërmande la ñeel xeet wi, waaye léppam yërmande la tamit ñeel mbindeef yi Yàlla yi. Kon yonentoo ngoog, boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kàttanal Yàlla dana sof ak yow lii ma sos ak yow ci yonentu beeg mayam yu rëy yi. Xam naa suba ci waxtu ma lay wax turam yu bëri yi nag, ndax bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Moom yonentu ku bëri tur la, waxal na ko boppam. Boo ma toppee suba ma wax la turam yu bëri ya. Danaa la wax tamit jagleel giñ ko jagleel xotti tur Yàlla mi xotti turam wa, xottee ko ca turam wa, xaral ko xaral ca yonantu ba. Danaa la wax tamit la xew ci yeneen yi nga xam ne Yàlla jagleel na ko ko. Waaye xam naa loolu tamit nag suba ci waxtu wi lay doon. Boo ma toppee ci kartanal Yàlla ma dolli rek sof ak yow li ma sosoon ak yow. Lépp lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.